Leen di daajil paquet fi ma taxaw.
Ah.
Saali xaati ay.
Ayca, kon 88 628 14 13 ngeen mën a dugg daal di jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Alla Seck, wala ngeen def 33 841 23 34. Yow mi nga xam ni yaa nekk au niveau international, nga mën a dugg daal di jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Alla. Alla, damaa bëgg nga nuyoo ñu ci gën gi mindeef Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ala yetutuma zan bu jumlatama yonen.
Ndeysaan.
Taarta kulliya yaaya tawaabu yàllaaw ku sopp Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Déglul ma wax la na mbindu Mustafa ba melo mel ba mu tudd ngeen gi mi ndeef gën ñëpp yàllaaw cey Mustafa Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Seyduna Muhammad. Seyduna Muhammad. Déglul ma wax la fa leer ak Mustafa ga solo. Yaasiman min bani adnaani yàllaaw.
Ndeysaan.
Garab yi dandaan wax ak asim janaaw ya di wax. Njaay njaay aliyaak doje naan yàllaaw yàllaaw. Ba leer ga siiwee ba buuru fursi déggu ko bis. Ak Xaysaraak Abasaak waa réew ma yàllaaw. Ñu yónnee ko addiya ak leetar tanaa ko doon noo. Ay waay, bëggoon nga denc ci sunu askan wi yàllaaw. Mu taggu baayam keroog Abdul Manaaf mi fi wan. Mu dénk ko dénk bis bam faatu yàllaaw. Sidna Muhammad mu ngi naan ko dul denc bintul adiyu laay foo mën a jëm. Ay waay, dencal ma bintul habibullaay yàllaaw. Keroog la asim la yaan dem Makka murtaylan armal fa aj fa umra ñaan fay soxna yàllaaw. Keroog la jóg doomi baayam yépp jóg ñu ni mes. Mu taalibe yi mag ja yoroon seen ngir ga yàllaaw. Mu taalibe yi mag ja moo wax gaaya ñépp ne leen ku Yàlla jiital bu leen koy jiitu yàllaaw. Nu daldi ko jox yérey àdduna yépp mu sol. Sofi ñoom seen maam yo woon dan ko daan doonante yàllaaw. Daray maam sun Ibrahima lay njëkk a sol. Sol daldi si sa xitam nooxin ba yàllaaw. Ndomba kilaabin terax lu laa yàlla te teg man topp xusoy mbaxana ab Iliyaas ba yàllaaw. Ñu jox ko ay Ismaayila ba ak bari sol ba. Ba mu doon ne woon ñaani saar ak max du yàllaaw. Yonen du ànd ak cangaay. Yonen du ànd ak cangaay. Yonen du ànd ak cangaay. Ay Mustafa du bilbili far. Moo tax ku sopp njool Makka doo dem naari yàllaaw. Ji càlla la jara rango per bi lee jara nas. Digal balay way Rasulullah yàllaaw. Ana soppay Seyduna Muhammad. Arafat boo fa demee, boo fa ñaanee Yàlla jéggal la say bàkkaar ngir Seyduna Muhammad. Foofa da ngay jéggalu léegi léegi, ñu baal la léegi léegi, nga ñaan fa léegi léegi, ñu may la léegi léegi. Ay ca Arafat yonen.
Sofia.
Ah, macha Allah, macha Allah. Ah, kontaan nañu. Xam naa ne ñi toog di seetaan kontaan nañu. Ndeysaan gi moom, comme ni ma leen ko waxee, faaw muy daw moom. Bu nee der rek, ndeysaan gi moom faaw ngeen yëg ko, macha Allah. Kooku mooy Alla Seck, ah, moom mi nga xam ni tubaarkàlla, macha Allah, xamee nañ ko ci li nga xam ne mooy Zikrullah, mu di ci bay waaram ba wax dëgg Yàlla daanaka Sénégal njaay gi yëpp léegi ràññee nañ ki nga xam ne moom mooy Alla ci way wu sell wa, ah, ci li nga xam ne wax dëgg Yàlla mi ngi ciy yëngu jëmale ko ci li nga xam ne moom mooy askan wi. Alors il faut ñu waxtaan tuuti nag si kar si neex na torop, waaye il faut ñu gën a xam kan mooy Alla, Alla fan la dooree ak lan moo tax mu taamu ci li nga xam ne moom mooy Zikrullah, parce que baat bi neex na torop, te mënoon ngaa jël we beneen yoon boo xam ni mooy wàllu musique bi daal. Donc lan moo tax nga choisir def li nga xam ne mooy Zikrullah?
Waaw, xam nga ñun nag dañoo judd ci askanu ngéwal. Waaye nag Yàlla daa dogal sunu maam yëpp doon tagg Seydina Muhammad.
Moo tax way wi ndeysaan faaw mu am ci. Da ngeen garaaw yéen géwal yi.
Waaw, gis nga. Waaw, xam nga danoo xam ni maanaam Ñu mel ni Adja Sofia mu sell mi dañoo bëgg lu baax. Bala nu leen a bàyyi nuy kii nag, ñu defar affaire bi ba mu neex.
Ba mu rafet.
Bala ñoo woo yeneen gars yi ñu siif leen.
Dëggantaan.
Yaa ma gën a xam, loolu lañ bëgg quoi. Moo tax ñu koy neexal, di ko defar ba ku ne, ndax boo xoolee léegi gis nga jamono ji daa soppeeku.
Dafa soppeeku, dëgg la.
Xale yi Yëpp gis nga yow sa kii sax.
Dëgg la.
Gars yi suba gi dañoo defar ba mu baax.
Dañuy def ba mu baax de.
Waaw, loolu la.
Lay waxati ko.
Ñun nag dañoo xew.
Dëgg la.
Fi ne damay raag ak gars yi bu baax a baax. Borom Waaw, gis nga, yaa ma gën a xam.
Ngir mën a nekk ci kanam. Ndeysaan.
Waaye ñun daal ay xale lañ doore géejawaay. Waaye suñu maam yëpp dañ daan tagg yonent bi. Su ma dee Moustapha, sëñ Moustapha Thioune rek ñu bari xam nañ ko.
Xam nañ ko.
Waaw, nga xam ne ci xës di Sëñ Tuubaa yi la nekkoon ba ni mu fiy jógee. Moo tax ñun suñu askan ak suñu mboolem famille yëpp liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa rek lañ xam.
Da ngeen di fowantoo ay way.
Waaw.
Kër ga dana neex de.
Waaw,
Waaw, bu tante yëkkatee, jarbaat yëkkati, tonton yëkkati.
Fu waay jaar rek sa morom.
Waa, ndeysaan gi daal di daw.
Dëgg neexul.
Macha Allah, ñu gis ni yéen a ngi ci li nga xam ne moom mooy milieu bi, comme milieu showbiz, parce que yéen aussi am ngeen benn wàll boo xam ne yéen a ngi koy doxal ci li nga xam ne moom mooy wàllum diine ji. Ñu gis ni xëccoo bi xaw naa bari torop seen biir. Est-ce que yow yaa ngi koy dund wala yaa ngi koy gis? Bu amul na boo nag fii moom suñu kii la, dañuy waxtaan rek nag. Dégg naa sax ci yéen la ëppee, yéen sikarkat yi. Xëccoo beeg, waaw, jaayante affaire geeg ñoomin seen seytaaneew ma nag, dañuy waxtaan rek nag.
Adja Sophie, dégg ngeen ko, Sénégal yéen a ngi déglu. Waaw, xam nga nag loo gis rek am na kii. Ndax bo mbër mu ndaw moo gis. Li mu bëgg mooy doon roi des arènes.
Waaw, loolu am na.
Waaye nag ñun moom wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbali nañu ba ñun danoo fexe rek ba man li ñuy def, ndax boo mënee li ngay def dañ la koy def loolu. Xam nga fi mu doon affaire bi fi mu daa xaw a pëccëxoo. Li gars yi naan pëccëxoo.
Pëccëxoo na nag, dëgg la.
Waaw, dafa pëccëxoo, waaye nag nit ki moom fexeel ba man li ngay def. Boo ko mënee rek ñu def loola ko.
Non, est-ce que du peut-être mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk di tagg Seydina Mohamed, di def ay xasida ak yeneen ak yeneen, peut-être yéen ñi nga xam ne yéen a mujjee ñëw ci génération bi, yéen a xaw a changé si kar yeeg vocal yeeg ñoomin seen. Ba tax xëy na xëccoo bi xaw a bari seen biir.
Waaw, dëgg la. Non, dëgg la, xam nga mag ñi ñoo ñu dàq jàng, waaye sens bi ñu ci am ñun amuñu ko, ñoom amuñu ko.
Mooy lan? Weccit bi.
Waaw, sens bi ñu ci am maam xew ci jamono. Xale yi di la wër. Mag ñi di la wër.
Foofu ngeen ko wekk.
Waaw, non, dama ne exemple laa la wax. Dama ne comme ça mag ñi.
Mag ñi dañoo tënku woon daal.
Waaw, dañoo tënkoon, am na yoo xam mënuñu jaar, mais ñun Yàllaa def ñun bi ñu ñëwee daje jamono, loolu suñu sens la. Mu ne mu ngi mel ni nga wax mbëri démb ak mbëri tey.
Waaw, du benn nag.
Waaw, du benn. Maanaam Waaw, loolu suñu sens la.
millions yi la ak kii.
Waaw, Yàllaa def loolu. Te itam nag ñun ñu koy neexal nag. Ñun dañ koo neexal ba xale mën koo déglu, mag mën koo déglu.
Mais gis nañ y a eu trop de changement ci sikar yi léegi, parce que am na ci yoo xam ne daanuñu ko ci woon gis mu yenn instruments yi, te am na ñoo xam ne léegi dañ ko ci xaw a raxaale. Est-ce que loolu aussi du xaw a suuxat peut-être un peu ci li nga xam ne mooy sikar?
Waaw, dina deewal nag. Loolu laaj nga question ba am solo. Maanaam dina deewal nag njàngum cosaan. Parce que ñun nii, ñun fi ne dañuy def njàngum cosaan, di def njàngum kii. Fi ne boo tegoon tabale yi, maam nu ma def. Waaye nag damaa xam ne comme liñ ay kilifa dañoo koy defloo te dafa concerné yoonu murit. Moo tax may naa ñëw nii woyal leen ci xës day, woyal leen Sëñ Tuubaa ak gaa yu baax.
Macha Allah.
Waaw, loolu moo tax. Mais boo xoolee li nga wax moom, wax dëgg Yàlla xaw na cee indi ay problème tuuti, parce que léegi doo mën a xàmmati léegi kii def musique bi carrément ak kii def jàng yi.
Dañ koy xaw a Amoon na différence, mais léegi amatul.
Parce que tellement que daal dañ ko Amatul différence ci comportement, ci solu ak ci yëpp sax. Léegi boo demee boo gisee léegi changé na, dañ ko moderniser ba mu ëpp ba ëpp. Parce que ku nekk rek waroon na am différence, nga xam bu ñu tuddee diw nga xam ne fii la bokk, boo tuddee diw nga xam ne fii la bokk.
Kon yow da nga xaw a contre peut-être ñi nga xam ne ñoom ñooy sikkarkat yi laal ay costume di def yu serré yu pain yeeg yooyu, ñooñu.
Non,
daanaka wàllu woowu moom moomuñu ko.
Peew moom bokku ci.
Wàllu woowu
Kuy tagg yonent bi moom peew bokku ci. Mën nga sol lu correct, taxaw wat sa bopp watin bu normal nag, waxuma nag nga dagg Waxuma nga dégradé.
Ba dégradé.
Kuy way yonent bi moom wax dëgg Yàlla waroo dégradé moom.
Dañ koy kuppati.
Waaw, waaye nag boo mënee way sa baat neex, loolu rek maanaam yow Yàlla mi la ko defal mënatoo koo fay. Nga mën a way sa baat neex, nit ñi di la wayloo, jeex na. Yow solo lu correct toog. Waaw, te ñi nga xam itam aussi nag dañoo yor njàngum cosaan, ñu bañ koo caaxaane.
Surtout.
Waaw, am na yoo xam ni Waaw, dafa yemul ak dara.
Diine bokkul ak dara daal.
Comme ça moderniser bi baax na, waaye nag ñu xam fi ñuy yem. Bu dee tabala nga def ko pire pire tabala. Bu fekkee comme ñun ñii ñuy def njàng mais di moderniser, di wayal xale yi ñuy kontaan.
Di kontaan. Waaw, dëgg du neex ci génération bala dañ lay bàyyi nga bégalaat un peu téléspectateurs yi ci peut-être xasida wala loo sentir rek.
Yaa ma gën a xam. Waaw.
Nga may ñu ci.
Bi may ñëw nag dañ maa dafa am sama air boo xam ne dafa neex waa dëkk bi lool.
Waaw.
Muy sa xarit.
Sama way wi, waaw.
Barikalla Rabbaan, nga xam ni sëñ Modou Yaddaali.
Ndeysaan. Waaw.
Moom lay dama ne ko woon tey yow lay ubbee.
Moom dafa mën a xulloo sama sëriñ bi.
Ne doy na waar.
Léegi moom fi ñu toll nii sëñ bi ah.
Sëñ Modou
Sëñ bi rek, waaw, yow guddal fan sëñ Modou Yaddaali Mbacke mu sëriñ Fallou Mbacke, macha allah, sama waa ji baaxkat bi ah. Yow yàlla na la fi Yàlla bàyyi ah, baax nga, yaatu nga, bëgg nga sa ay taalibe, macha allah, mu ngi noonu.
Baax lool barke sëñ Tuubaa.
Sa waay la de, waaye sànq wax na la loo xam ni.
Yooyu lay def.
Après laa la koy wax.
Waaw, moom kii moom ci yooyu lay def. Heure bii nag moom bu fekkee ni su fi après li ma wax neexut, xamal ni mayu ma la ko. Ay dañ dem.
Ayca.
Barikalla rabaan soxee marabaan noo ngi ñaan ci raxmaan nge sunum rasolo. Soppe baayu mbeeni maa ngi ñaan ci raxmaan nge sunum rasolo. Barikalla rabaane soxee marabaan noo ngi ñaan ci raxmaan nge sunum rasolo. Soppe baayu mbeeni maa ngi ñaan ci raxmaan nge sunum rasolo. Tey ma way baayu mbeen galas. Tey ji ma kañ baayu mbeenoo. Fallu daal nga ni lu Yàlla la ndeysaan. Kon daal maa ngi ñaan ci raxmaan nge sunum rasolo. Soppe baayu mbeeni maa ngi ñaan ci raxmaan nge sunum rasolo. Fallu law la jaddu felal gaaw galas. Ñi rambaaje tey laaw galas. Man daal làqu naa ci yow gaaw galas. Dëkke yow say nga neel tuuro galas. Kon daal maa ngi ñaan ci raxmaan ngay sama rasul. Sëñ Moodu noo ngi ñaan ci raxmaan ngay sunu rasul. Ya agale jumaa ji yow galas. Ndeysaan talampu yi galas. Bilaay mire almeeri galas. Kon daal man maa ngi ñaan ci raxmaan ngay sama rasul. Sëñ Moodu maa ngi ñaan ci raxmaan ngay sunu rasul. Lay sëñ Moodu ya daale galas. Yow daal sëñ Fallu mooy sama galas. Ko fi gënul maam de gënul la maam galas. Sëñ Moodu ko fi gënul maam de gënul la maam galas. Kon daal maa ngi ñaan ci raxmaan ngay sama rasul. Waaw waaw sëñ Moodu
noo ngi ñaan ci raxmaan di sunu rasul.
Fallu ya àggale jumaa ji taal lamp yi miire almeeri borom ñeenti gudduron yaa nga ne sëñ Fallooy galas baayu mbeen ku ne naan kan la koy tudde.
Sorol ba kan la koy tudde.
Bilaay kan la koy tudde.
Sorol ba kan la koy tudde.
Ñii naan Seex Anta.
Ñii naan Seex Anta.
Ñii naan Seex Anta.
Ñii naan Seex Anta.
Ñii naan Maam Cerno.
Ñii naan Maam Cerno.
Ñii naan Seex Daru Asan Njaay la.
Seex Daru Asan Njaay.
Ñii naan Seex Daru Asan Njaay la.
Seex Daru Asan Njaay.
Bilaay ku ne naan kan la koy tudde.
Sorol ba kan la koy tudde.
Sëñ Fallu naan leen saa baay Seera Faal laa ko tudde.
Sorol ba saa baay Seera Faal laa
ko tudde. Baay Faal jógal yëngutu saa baay Seera Faal laa ko tudde.
Sorol ba saa baay Seera Faal laa ko tudde.
Moo tax booy dugg Tuuba waay booy dugg Tuuba.
Waaw waaw.
Booy dugg Tuuba lamp ngay njëkk seenoo.
Booy dugg Tuuba, booy dugg Tuuba.
Bilaay aca nu dem dugg Tuuba
lamp ngay njëkk seen.
Bilaay booy génn Tuuba, booy génn Tuuba.
Waaw waaw.
Booy génn Tuuba lamp ngay mujj seen.
Booy génn Tuuba.
Waaw walaay booy génn Tuuba lamp ngay mujj seen.
Macha allah, macha allah, ñu ngi ci ndokkeel ñëpp ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla ñoom ñooy soppee Cheikhul Khadim, ah, rawatina waa Touba gële nga xam ni macha allah ci li nga xam ne moom mooy gëm gu rafet gi, ah, ci di ziar encore une fois Xalifatul muridula, macha allah, sëñ Muntaxa Bachir, ah, borom reeju neex ji, borom mbég mi. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di sàkku ci moom ñaan bu baax a baax a baax a baax. Waaye lii dafa neex. Sans instrument àll, lii dafa neex. Ah, lii rek dafa ndeysaane, tubaarkàlla. Murid yi nekk fii moom kontaan nañ.
Waaw.
Genre sama sëñ bi papi.
Am na ku ma gis mu daanu léegi, waaye ki ci koñ
daa demoon jooy ji, xaw a fomp rangoo ñi, ñëwaat nii.
Ndeysaan.
Ah, ndeysaan, dafa sedd xol en fait, parce que bu fekkee comme li nga wax sànq, il faut que mu am tuuti différence par rapport ak li nga xam ne moom mooy showbiz.
Dëgg la.
Tey bu ñu demee ba xaw koo yàq tuuti, dootul amati li nga xam ne moom mooy du am valeur. Dafa bari torop, dafa bari.
Man, parce que fi ne Sofia, xam nga yow dégg naa la yenn saa yi may jàng ngay xaw a aw waale ci tuuti.
Waaw.
Fi ne buñ la tegaloon micro bu neex, tegal la ay guitare rek i bagage, kon nga way.
Waaw. Doo ko dégg.
Da ngay way.
Ak maa am fit.
Waaw, moom laa lay wax nii. Léegi nag doo bu boobaa doo xàmmee ñi mën ak ñi mënul.
Dama koy Dëgg la.
Waaye xoolal kii, micro naturel la. Ñu toog di way, affaire bii neex.
Mu naturel.
Waaw, looloo baax.
Fii la ñuy xamee li nga xam ne moom mooy Talent.
Ndaanaan fi lañ koy xamee ak talent, waaw. Mu ngi noonu.
Waaw, Alla daal dafa wóolu boppam.
C'est très important.
Man bëgg naa lii. Alla dafa wóolu boppam. Démba Demba gisee daf fi taxaw mu ne ndaanaan du ci jëmm kese.
Loolu dëgg la.
Ci seen ñoom li ci lu ñu nekk ñoom. Du ci jëmm kese, parce que moom mi ngi def musique, yóbbu ko ci li nga xam ne moom mooy beneen réew, ci li nga xam ne moom mooy festival yi. Donc peut-être ñoom seen biir am na ci loo xam ne mi ngi koy yàq, mais yéen seen biir lan nga ñu ci mën a wax li nga xam ne moom mooy xaw a yàq loolu, bu fekkee peut-être hormis instrument yu ñu jot a wax nii?
Waaw, ak itam nag comportement, parce que tamit gis nga Sofia, nit ki amul lu dul boppam. Xanaa xamoo ni réew mi dafa toll foo xam ni boo wanteeree sa bopp, gars yi leb ko te duñ la fay.
Dëgg la.
C'est très important.
Surtout porteur de voix, parce que yéen ay porteur de voix ngeen tamit.
Loolu la. Fi mu toll nii, nit di nga ko gis mu nekk ci ruqam, ruqam doo ko xam, mais fa mu nekk ma ngi fay toj.
Dëgg la.
Ma ngi fay toj. Xam nga man géejawaay man la ñuy wër.
Yaa ngi koy toj.
Géejawaay man la ñuy wër.
Te li ci gën a garaaw sax, dama for ci weewu bëy, parce que man ku ma fi invité damay def ay investigation, damay laajte man.
Barke Sëriñ Tuubaa. Waaw.
Waaw, parce que damay bëgg boo ñëwee ñu xam ne ñu waxtaanee ndax téléspectateur yi.
Dëgg la.
Dégg naa yow mi nga xam ne yow yaa yow la waa Géejawaay jox bopp.
Dëgg la.
Ñit ñi dañ lay rang pour jox la avance 3 mois avant seeni xew.
Waaw, loolu dëgg la.
Parce que da ngay ambiance di sikkar ci li nga xam ne mooy seen xew yi, ànd ci ak tabala.
Ak tabala, ak tabala yi, waaw, loolu dëgg la. Nii ma lay waxee nii, fii ma la koy waxee nii rek, un mois ci ginnaaw, 2 mois, maa ngi ay avance su ngénte ak ay mariage.
Joxe nañ date bi ba pare.
Joxe nañ.
Yàlla ngi leen di dimbali.
Xam nga loolu.
Yàlla ngi leen di dimbali de, bul saafu kii bi, bul sërëx laa lay wax.
Mais ñu mel ni yow ci jàpp rek.
Nangul, nangul, nangul.
Waaw, mais xam nga mooy li ma la wax. Loolu nag dama ciy gërëm waa Géejawaay, parce que mënoon naa nekk ci seen wet ba pare te duñ ma safoo.
Ndeysaan.
Waaye lu ñuy def, bu ma ci bokkul day mel ni safewut.
Day am.
Wóor na Yàlla. Aw ma seen fay.
Ba pare ngay toj jàkkaar, du jàkkaarloo sax en fait, mais xew yi quoi.
Waaw, xew yi, xew yi.
Di ko yëngal.
Xew yi, yow sax gis nga yaa ngi gis yenn saa yi mu yi may asati Yooyu laay def.
di def yëfu ngéwal daal. Muy neex.
Yooyu laay def, tubaarkàlla, jàkkaarloog marée bi, wax ko lu baax ci yonent.
Te li ci gën a garaaw mooy léegi en fait dangaa xaw a nangu sax parti ñi nga xam ne moom ñoom ñooy def jàkkaarloo wàllu musique bi foofu ca Géejawaay.
Waaw, maa ngi leen di xaware nag. Ñoom caat Ah, ñoom.
Feeñ na, feeñ na. May leen tuuti nag yow
tamit. Waaw, boo yooyu ne foofu maa ngi leen defal bagage, waaye nag noonu la, parce que li am solo rek mooy nit bu la wooyee bëgg la, woo la nga defal ko lu neex. Waaw, moo tax Géejawaay.
Lim ciy séntu mu am ko ci.
Waaw, mu am ko ci, loolu c'est très important.
Am na solo, Am na solo.
Waaw, loolu dafa am solo.
Aïcha, ñu dem au niveau de la régie, xool une page de pub, daal di ñëwaat ci mbégte ak teranga ak Alla Seck. C'est parti, à tout de suite. Bu baaxee rek, waaw, ñu doxantu au niveau de la régie, voilà.
Wuyoo, après mu jeex.
Dafa amoon jamono ci benn dëkk, naataangeeg sutura sax fa lool. Ñu jékki-jékki rekk ndóol ak bekkoor tàmbali leen a gane. Li ko sabab du dara lu dul nit ñi jëfeetuñu seeni kàddu. Kàcc geeg sàcc gi, ñàkk a wegu gi, yenn xeeti ñaawteef yépp tàmbali juddu ci dëkk bi. Am seen nas njànq su fa dëkk su ne faaw mu xool naka lay def ba saafara jàngoroy dëkk bi. Mu solu dàllam dem seeti seetkat bi nekk ci dëkk bi ci wàlla. Seetkat bi sànni pettaaw yi, tàmbali ko seetal ba noppi ni ko seen saafara mu ngi ci biir géej gi.
Ndaw sa tëmb ca géej ga, génnaale calebasse de l'excellence. Ci la ngor, fit, worma, jomb, kersak, teraanga dellu si waate ca dëkk ba.
Le Zénith de Paris déroule le tapis rouge pour El Hadji Baba Maal. La ville cosmopolite accueille El Hadji Baba Maal, le lead vocal du Dandé Leñol. 37e anniversaire du Dandé Leñol à Paris. Et oui, 1985-2022, le Dandé Leñol de Baba Maal a 37 ans. 37 ans au service du développement social, économique et culturel du peuple africain. Après le lancement en fanfare, les 12 et 13 mars à Nouakchott, Baba Maal et son orchestre font cap sur Paris pour célébrer la diaspora africaine le 28 mai au Zénith de Paris. Du Cap au Caire, de Dakar à Djibouti, Baba Maal promet de revisiter ce riche patrimoine culturel africain dans la convivialité et dans l'unité du peuple africain. El Hadji Baba Maal au Zénith de Paris le 28 mai.
Macha Allah, l'événement tant attendu est enfin arrivé, Zénith 2022. Ñu ànd nar ci ànd ak ki nga xam ne mooy le lead vocal de Dande Leñol, Baba Maal, macha Allah, ci li nga xam ne moom mooy Zénith de Paris. En tout cas, sénégalais yaa ngi koy waajal, alpulaar yaa ngi koy waajal, africain yaa ngi koy waajal, parce que moom dafa nekk monument boo xam ne il représente en fait l'Afrique quoi. Moom yemul kese ci li nga xam ne mooy Sénégal ak France. Donc ñu di ko waajal événement bu mag boobu nga xam ne incha Allah ñu ngi ko nar a amal le 28 mai ci Zénith, nar ci ànd ak ay ndaanaan, des invités de marque, ay surprise yu mag a mag a mag incha Allah, son, lumière, ah, lépp li nga xam ne rek dafay bégal ñi nga xam ne ñoo nar a ñëw fële ci Zénith bi incha Allah. Baba Maal pare na ko. Waaye 88 628 14 13 ngeen mën a dugg daal di waxtaan ak ki nga xam ne mooy sëñ Alla, macha Allah, ci li nga xam ne moom mooy mbégte ak teranga. Alors, est-ce que doo ñu mayaat un peu ci xasida?
Waaw.
Ayca.
Ndax damay wax
Du ma la conditionné, yow defal lu la neex.
Sëñ Modou.
Waaw.
Maa ngi koy siyaare bu baax.
Ba daa woote.
Te di ko ñaanal jàmm.
Ndeysaan.
Maa ngi gis message am léegi.
Ndeysaan, borom.
Waaw, di ko ñaanal tawféex ak taysir ak waa kër ga yëpp nag.
Ndeysaan.
Waaw, di leen ñaanal jàmm ndax Waaw, soxna Xadi mu baax na.
Soxna Xadi.
Baay moom mooy yaay Fallou sëñ Modou.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ay ca ñu dem, waaw.
Ayca.
Tawir lana umrana sayin lana badalna wam lana rusdan wa tawfiqa ya Allah. Allah sayin lana badana am lana rusdan wa tawfiqa ya Allah. Loxo ca kaw, tawir lana umrana sayin lana badana wa am lana rusdan wa tawfiqa ya Allah.
لنا عمرنا
سير لنا أبدنا لنا رسوات في خيال خادم تاوير لنا أمرنا سائر لنا بدنا وأب لنا رسوات في خيال الله.
لنا عمرنا
سائر لنا بدنا وأب لنا رسوات في خيال الله. نوير لنا أمرنا سير لنا بدنا وهب لنا رستوات في خيال الله.
لنا عمرنا
سير لنا بدنا وهب لنا رستوات في خيال ci Yàlla man kaana yuur si du saa xëyun wa yuliku saa kufrin wa yam saru man yaxsaaka ya Allah. Man kaana
يرشد
xëyun Ayon wayo xuliku saa in wayan siruman yasaka ya Allah Muhammadin maskain ya rikhayidina li jannatil khuldi yawmal asri ya Allah wa Muhammadin ala akhyari khaidina li jannatil khuldi yawmal asri ya Allah ci Yàlla alayhi salli wa sallim daiman abadan wa man xafaw uliya bidini ya Allah.
maskail Alayhi salli wa sallim.
Yal na Yàlla nangu ñaan uliya bidini ya Allah. Bilaay alayhi salli wa sallim daiman abadan wa man xafaw uliya bidini ya Allah.
Alayhi salli wa sallim.
Allah lim daiman abadan wa man xafaw uliya bidini ya Allah. Waaw kay la tastari dunya bi uxra ya fata man ba anooran bi du jaafa sa yandamoo la tastari dunya Sëñ Bamba ne ba anooran bi du jaafa sa yandamoo bilaay la tastari dunya bi uxra ya fata man ba anooran bi du jaafa sa yandamoo la tastari fii ku fi jaay sa leer man ba anooran bi du jaafa sa Bilaay la tastari dunya bi uxra ya fata man ba anooran bi du jaafa sa yandamoo.
bi uxra ya dunya bi yandamoo. Tastari dunya bi
Fii ku fi jaay sa leer man ba anooran bi du jaafa sa Bilaay may sa bige Kumba Faal bay naaru degen.
yandamoo. Waaw waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Faal niital ma yoon we.
May sa bige Kumba Faale bay naaru
Dama bëgg a dem man Cheikh Ibrahima Fall niital Waaw kay yaa xam fa Bamba jóge yow bay naaru degen.
ma yoon. Waaw waaw.
Yaa xam fa Bamba jëm daal niital ma yoon we.
Yaa xam fa Bamba jóge yow bay naaru degen.